Waaw.
Enquête bi li ko tax a
Feebar bi ci rax la. Ak wàllante gi.
Voilà, am na ñuy def loolu. Am sida. Organiser benn entreprise, mun naa ko mun na xeetoog lu criminel. Am iñaan boo xam ne soxor boo xam ne di ko wàll, di ko tas. Léegi ndax loolu bu ci
Bu doon ci terme juridique bu simple, dañu ne association de malfaiteurs.
Mën nañ ne association Boobu quoi, association de malfaiteurs.
Peut-être.
Voilà.
Pour nit ñi mën a comprendre tuuti.
Voilà, les juristes ñoom am nañ ñu bëri nañ ko mën a qualifier. Mais daal iñaan mi ngi ci bëgg a def lu bon. Am intention bi di ko tasaare. Et puis léegi laaj bi dafay samp kon: est-ce que bu ci loolu amutoon, ndax lii nii dinañ ko topp? Parce que bu ñu fàttee ne bitim réew, wax ji foofu la jógee, bitim réew la jógee. Ndax fii dinañ ko topp? Donc problème boobu lay posé waat encore. Yan effort lañ def? Xam nga daal wax ji li ko jeexal, xam nga mooy lan? Da ngeen ne da ngeen di criminaliser homosexualité. Xaw ma waxu ngóor jigéen bi lan moo leen ci nekkal.
Ñoo ko diggee woon de.
Mais yéen a ko diggee woon. Mais def leen ko.
Après ñëw naan dañ koy tolérer.
Ba pare ñëw naan ñu dañ koy tolérer. Ka fi toléré, dañuy talal sa noonu ba mu ne ñooy. Loolu moom xam nga dafa leer naññi. Dafa leer naññi naññi naññi. Loolu moom fii bu ko fi parce que et puis Macky Sall, wax ju ñaaw bu nekk jox ko Macky Sall. Au moins moom def na effort mu ne tant que maa ngi jiite Sénégal, loolu du fi am. Léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen ko doon campagne, da ngeen war a wax ne du fi am ba ilaa yawmi diin. Am na loo xam ne mën nañu ko def clause de verrouillage. Boo demee ci constitution beeg yooyu noonu, référendum bi ñu def 2016, am na disposition yoo xam ne dafa am clause d'éternité. Pourquoi pas ngeen attaché ci benn clause d'éternité? Mu jeex quoi, xam nga, mu jeex. Mu jeex. Ah, et encore une fois, comme ni ma la ko waxee, du loo xam ne ni xëy na gan na fi, mais fii dafa am socle bu dëgër. Un socle moral bu dëgër Sénégal.
Bu dëgër.
Moo tax fii Pierre Simon Faye, li ñu naan franc-maçon. En 1781 Sénégal la duggee Afrique, Saint-Louis du Sénégal. Est-ce que law na fi? Boo demee dëkk yu ñu wër yëpp, les francs-maçons.
Teel nañ ko gàntal.
Non, les francs-maçons dañuy jiite ci réew. Dañ koy assumer. Dañ leen di identifier. Mais au Sénégal, la franc-maçonnerie formelle n'existe pas. Pourquoi? Parce que dafa am ay valeurs yoo xam ne bi mu ñëwee fii nii fa la dañ ko daf ko dàq.
Diine ji teel ko gàntal.
Diine, parce que justement dëkku diine la, parce que position carrefour bu ñu nekk la ñu. Position carrefour bi ñu nekk daf ñu teel a jox contact ak islam. Position carrefour bi ñu nekk daf ñu jox contact ak christianisme. Vous voyez, tey sénégalais boo gis ni am na benn diine boo xam ne bii nii moom lay woote, boo xam nga yeneen dëkk yi ba tey dafay am ay bastion yoo xam ne diine gi dugg fa lool. Donc pourquoi ñun ñu ñëw bëgg ñu jëlee ci loolu? Loolu warta mën a nekk. Et boo xoolee dafa benn am na benn agenda buy daw nag. Parce que dama naan la fekk sax ñu ciy wax nii rek. On contribue à l'expansion du phénomène. parce que on lui confère une certaine banalisation.
Bien sûr, bien sûr. Tout à fait.
Te banalisation boobu mooy ñi koy xeeb. Xool ñun bi ñuy nekk xale. Loolu sañ nga kaa wax di di dox.
Déedéet.
Doo ko xalaat sax.
Déedéet.
Mais dafa mel ni banalisation bi sax dañ koy organiser.
Tant que ñu ngi ciy wax, di ci gën a wax.
Di ci wax.
Muy gën a nekk lu banal.
Dafay banal.
Voilà.
Dafay banal. Et puis
Parce que day dem ba booy nopp nit ñi, nit ñi jàpp ne alors voilà.
Et puis xale yu góor yi, sa doom buy génn da ngay xool accoutrement am. Xoolal xale yu góor yi léegi li ñuy sol.
Loolu nag mooy ramener yar gi ci biir njaboot gi. Une fois de plus.
li ñuy Day xool li ñuy sol ci internet bi, li ñuy déglu.
Seen melokaan.
Ak seen melokaan. Booy yëppay booy bëree xeesal léegi. Yaa ngi dégg
Ci loo xam ne kenn sañu ko woon def.
Way. Da ngay gis yi dañuy xeesal ba rocceeku ay góor yàlla.
Xamuñu ko woon sax d'ailleurs.
Ay góor sax laa bëgg a wax, duñ góor yàlla. Dégg nga, loolu lépp, non, loolu lépp dañ ci war a di mettre l'accent. Xam nga moo tax may la banalisation bi. Wax yi ñuy wax ci émission rajo yeeg yooyu yëpp dañ ko war a seetaan. Parce que quelque part dafa am benn genre insolence. Parce que war na am régulation, xam nga loolu lépp moo tax may la c'est un problème boo xam ne global. Peut-être ñi nga xamante ne ñoo ñu ëpp maxaama war ko saytu, war ci taxaw, dinañ ci taxaw.
Mais peut-être également li jaratiit, parce que boo xoolee une tribune bi, nee na ginnaaw ñaar ñi nga xam ne ñoo ci gën a siiw ñi ñu ci tudd, am na keneen koo xam ne moom tamit amaana dinañ ko ci dégg. Et puis boo xoolee xëy na ñii ñoo feeñ le quoi, ñii ñoo feeñ le, mais ça veut dire que kon le phénomène est là, ñu ngi koy dund. Mooy li nga doon wax sànq, il faut que nit ñi xoolaat également seeni njaboot. Il faut ñu gën a xoolaat, bàyyi xel xale yu góor ñi. Il faut ñu gën a xoolaat jikko yi ci biir kër yi ak nit ñi di jëflante ci mbedd mi, ci penc mi, ci biir koñ yi.
Bien sûr.
Parce que amaana ñii ñoo feeñ le, mais lu bare bare lu ngi mi ngi fi nëbbu. Les ñi koy xeex nag kon am nañu liggéey.
Waaw, xam nga politiciens yi moom ku nekk bon di nga jéem a taxal sa morom, xam nga. Waaw, ku ñi ngi renvoyé te bal bi. Kii ci la bokk, kii bokk ci.
Kii bokk ci, kii bokk ci, mais bon, une fois de plus on précise que ba léegi justice condamné wu leen. Donc c'est des présumés.
Waaw, très bien.
Présumés, waaw.
Et que réseaux sociaux, li mooy inconvénient bi, des réseaux asociaux laa koy wax. Parce que c'est asocial. Dafa rey société bi tamit. Parce que loolu ñu war a njëkk a xeex tam. Du question ne tam da ngay, parce que am na tuuma goo xam ne bii bu ko teel a teg ci ndoddu nit. Comme ni nga ko waxee. Suñuy gendarme, suñuy policier, suñuy magistrat mën nañ seen liggéey.
Nañ leen bàyyi ñoom ñu continuer seen liggéey. Moo gën, xam nga, parce que tam da ngay dégg genre commentaire bu nekk nit ñi di ko ci def. Te loolu nag yàgg na Sénégal tam. Yar si ma loolu yàgg na Sénégal.
Li yàgg na fi.
Kuy politique tuumaal naataangoom ci politique, loolu yàgg na fii de, boo leen gëstu taarixu réew mi.
Yàgg na fi moom.
Donc nit looy wax rek na la wóor et que ñi mu dal sax, comme ni ma la ko waxee, nattu la ci ñun la ñu bokk, parce que Olof Jaay ne dof boo gis rek ci kër la génnee. Waaw, bu ñu fàtte loolu, parce que ñunu neen la entre nous Sénégalais.
Mais quand même boo déggee yenn yi ci nit, da ngay naan bett na ma. Waaw, loolu xëy na moom moo ci diis daal, mais c'est un phénomène qui est apparemment là.
Man daal na nit ñi defaraat toogaay. Yar si moo fay. Li xew fii ci boîte de nuit, ñëpp a ko gis. Et puis après tout, xam naa su ma ko waxee di nga ma kiiwati, mais on est au pays de Sweet Beauté. Mais on est au pays de Sweet Beauté, faut pas l'oublier aussi. Fii nga dégg ci réew Sweet Beauté xew fi, Ndeye Khady Ndiaye mi ci doon tudd mu taxaw nee na man Ndeye Khady Ndiaye maa téye réew mi, su ma nee kar président de la République daf may wuy. Ah mais si, il faut ñu dolli ko fii.
Malheureusement.
Xam nga damay gis nos moralisateurs du dimanche là, parfois ils ont la mémoire courte parfois, xam nga. Ah bon, de toute façon on ne va pas éveiller le chat qui dort. Li ci am solo daal mooy comme ni ma la waxoon sànq rek, maanu dafa baax. Te comme am na ñoo xam ne nii am nañ xarañteefu enquête mbir mi, nañ leen bàyyi ñu enquête, mais bu ci kenn profité rek takkal sa noonu. Loolu baaxul daal. Loolu baaxul tamit. Waaw, loolu baaxul.
Mambay Diagne, ñu lay nuyu.
Ma lay fay.
Borom Tëngéej, maire de Tëngéej.
Wala futur maire moo ngi nii.
Waaw, futur maire, am naa sa yóbbante yu bare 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 bare. Parce que xew boo dem, samay bàjjan, samay goro, samay nijaay, ñu ngi diggante Thierno Diop, Mambay Ndiaye, Mamadou Fofana, ba ci Mantoula Thioub.
Dañoo baax.
Nee nañu du ñu jóg doxi seeni soxla tànk tës parewul.
Mais noonu la.
Matinal bi nag la ñuy commencé.
Ah tamit nag.
Waaw, mais kon.
Boo yeewoo matinal jox la sa dose nga yeew.
Waaw.
Tës ànd ak yow ci ndékki bi.
Waaw.
Alima Ndione ak Momo gunge la ci journée bi. Yoor yoor ñëw jox la li xew ci réew mi.
Faj dafa yoor yoor.
Ah, faj dafa yoor yoor.
Nga am journée bu neex.
Entre temps nga am fi. Nga am fi 12 heures. 13 heures.
Waaw.
Ah. Du lay rëcc.
Dara.
Après
grande gueule ñëw.
Grande gueule
faj dafa tàkkusaan.
Tàkkusaan.
Waaw, dafa tàkkusaan wér.
Mais ñu lay nuyu bu baax a baax.
Da ngeen téye réew mi. Sénégalais yi, yéen da ngeen téye réew mi. Simon Pierre Faye, maa ngi lay nuyu. Du nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun. Bu waxtu yu jotee ñu jox leen seen dose matinale. Ceelu mag du ay nelaw la jóobeen du plateau.
Mosu ko doon.
Ma lay nuyu baax te du ko mas a doon. Ñuy nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu taamu, parce que bi ñu toll fii, c'est parce que ñoom la. Madani si ñu leen di nuyu bu baax, bu wàllu mbalit meex ñoom seen. Xam nga moom dañu jël ba ordure def ko ordure.
technicien de surface
Moom bokk na si ñi nga xam ne ñooy def lu nu mel. Adjudant chef Pape Ali Bass, ma koy nuyu bu baax.
Waa léegi suñu waxtaan wi loo ciy dolli?
Bii nii.
Waaw.
Actualité bi. Thierno dafa wax lu am solo. Tuumal ko nit yàgg na.
Waaw.
Muy politique ak lu mu ci manti doon.
Waaw.
Te loolu Mame Matar bu Jamra daf ko dëggal. Ñëw na si mu ne secteur boo manti laal am na 16 associations yoo xam ne dañuy dooleel borom ñaari tur yi, ñu ngi ci réew mi. Te banqaas boo dugg ña nga fa.
Ña nga fa.
Moo xam ci bureau yi, ci rédaction yi, ci l'école yi. Fu mu ci manti doon ña nga fa. Selon moom ni mu waxee. Ce qui veut dire que lu ancré wu la.
Mu ngi fi bëgg a toog.
Mi ngi fi bëgg a toog. Waajur yi nag dinañ jouer seen partition, maanaam yar. Boo waaye doo xam xale yi kan la ñuy dajal sa mbedd mi. Parfois ña leen koy def ña ngi ca biir kër ga.
Mooy bët bëtër bi ci tànk lal bi raas xale yi.
Di raas xale yi.
Waaw.
Kaabe bi ci gën a doy waar du sax acte contre nature bi, parce que ñëpp xam nañ ne lu waa ji wax ne dañ ko toléré, Sénégalais yi toléré wuñu ko.
Sénégal yi moom toléré wuñ ko. Benn diine toléré wu ko fii ci biir réew mi.
Diine toléré wu ko.
Dëgg la.
Mais wàllante sida bi. Xam na man dama am sida.
Dëgg la.
Exprès wàllu ko ñeneen.
Di ko tey di ko wàll ñeneen.
Foofu la doyee waar.
Foofu la doy waar.
Foofu la doyee waar. Bu sanction di am, xam naa ne sanction yi foofu lay diise. Loolu moo ñemee ñu yéeg ci kaw tribune yéenekaay.
Bismillah.
Tribune yéenekaay daf si ñëw brigade de recherche bu Kër Massar, daanaka weekend bi ñu bëri fa la ñu dem.